Waa Pastef ñoo nekk ci ginnaaw kan?
Non, dama ne ñenn ci waa Pastef nee nañ Antoine Diome moo nekk ci ginnaaw.
Waaw, man loolu bokk naa ci ñi gëm loolu. Bokk naa ci ñi gëm loolu, bokk naa ci ñi gëm ni maanaam Antoine moo nekk ci ginnaaw, te Antoine moom bëgg-bëggu Macky Sall rek moom lay xool, du xool lu yoon. Moom li Macky Sall bëgg rek loolu lay def.
Mais waa Pastef mënuñu war a ñoom tamit wuti beneen jour aussi.
Gi nga bu ñu wutee beneen suuf ñu kiyaat la. Gi nga ab ànd day am, day dem ba tollu foo xam ne résister mooy li defar ànd bi. Parce que nit, Macky Sall dafa war a xeeb Ousmane Sonko, dafa ko wërta xeeb. Nawleem la. Na xam ni sénégalais la muy sénégalais. Mu jaar fi mu jaar ci njàng, moom it mu jaar fi mu jaar ci, wala sax mu jaar fu Ousmane fu Macky Sall jaarul. Donc kon waru koo xeeb. Te réew mi jotu ko ci doole. Ci njëkk la ko jote. Na fexe yor réew mi ci njëkk, ndax Alxuraan dafay wax ne inna laa ya'murukum an tuwaddul amanat ila ahliha fa isa hakamtum bayna an tahkum bil adli. Suñu borom moo wax ni kuñ ci yëkkati responsabilité jox la ko, soo demee ba lañu la dénkoon ñu laajaat la ko, na nga ko delloowaat ci njëkk. Mën na nga ko yor ci maandu, waaye buñ demee ba lañ la dénkoon ñu soxlawaat ko, delloowaat liñ ko ci njëkk. Te bañ a jàpp ne li nga yor yaa ko moom. Ak nguur, Yàlla moo koy joxe, ndax moo ne allahumma malikal mulki tuutil mulku man tasha wa tanzi'ul mulku man tasha. Suñ boroom mooy buuru buur yi. Mooy fab ak nguur ku ko soob mu jox ko. Moo koy nocci ci ki nga ko joxoon. Ki mu ko joxoon nag, bu rafetalee, nangu gëm Yàlla, mën na ko rocc ba noppi. Bu ëllëgee suñu borom mën na ko defalaat leneen, ndax gis nañ ku mel ni président Abdou Diouf. Bi mu jógee fii dem na jiite jiwaat loo xamante ni lu am solo la. Waaye su fekkee nanguwul loolu nag, watu zilu lay dajal, mooy toroxal bif.
Francophonie la jiitewaat bi mu jógee fi.
Waaw, francophonie. Muy lu am solo. Nguur kenn du ko, maanaam aw askan suñu la juboo ba dem ba jubootuñ la, wan la gannaaw. Waaye yow itam goreel.
Waaw, ba tey ci li nga xam ne mooy manifestation, gis nañ yàqu-yàqu yu bari na ci dëkk bi, ñuy wax ne ñi ko moom seeni borom ay murit la. Tamit est-ce que wala boog dama lay laaj sax, ban jàngat nga def ci manifestation bi nga xam ne amoon na ci ak yàq-yàq yi nga xam ne bari na fi?
Waaw, xam nga yàq moom, man ñun gërëm loo wuñu yàq. Te Ousmane Sonko itam gërëm loo wut yàq. Bëggul ku yàq kenn. Mais yàq gi kenn du kenn
Responsabilité kan la?
Responsabilité préfet la.
Yàq.
Préfet jëm boppam. Moom mi autorisé, moom mi waroon a autorisé manifeste bi, autorisé ko. Di ko di politique moom, lu ci am moom la. Kuy plainte moom nga war a plainte. Ku fa yàqule, préfet nga war a plainte. Moom mu fay la. Parce que moom moo doxal lu dul administration. Moom moo doxal politique, ci politique ci la sukkandiku ba éliminer manifeste boobu. Kon kuy problème bi yëpp dañ koy delloo. Ñaareel ba itam, li gën a garaaw rek ci bëgg gi ñu ko bëgg a diaboliser ak waa Touba. Moom mu jóge Touba jëm Mbàkke, di dugg Mbàkke, ñu ne ko doo dugg. Ngir bëgg lan?
Gis nañ ne biñ ko baaree yoon yi sax, dafa jaar ci yoonu suuf yi.
Waaw, dafa jaar ci yoonu Ngir bëgg lan?
bëggoon a dem.
Ngir bëgg ñu ni politique na ci biir Touba. Loo xam ne sëñ Muntaxa mi ngi koy bañ, sëñ Touba bëgg ko, moom la Ousmane Sonko def. Bëgg gàkkal deram daal. Fu nekk jaar nañ fa, mais nañu gëm Yàlla, nañu gëm Yàlla te xam ne ak nguur, bu la fi Yàlla tegee mag président Macky Sall, bu ñu xoolee 2012, moom ay waxam képp mën na koo condamné moom. Moom ak ci mboolem lu mu waxoon bi mu jotoon, bi mu jotagul ci réew mi. Bi mu jotee génn na ci ba set ci wecc.
Moom Macky Sall.
Moom président Macky Sall. Waaw, boo waxoon wax moo waxoon fii ni du ngeen moom mas a dégg may wax lu jëm ci troisième mandat. Tey jii nag ñu sës ci moom, ñi ngi wax ni yoon may na ko ko, te ku ko ko wax ni yoon mayu la ko, mu dàq la. Kon loolu may wane ni kon am na lu mu bëgg. Waaw, am na lu bëgg, ndax dañuy wax ni naar bu ndaw la muy wax ca bu mag ba la ko jëlee.
Xam naa dañuy ñëw ci justice bi balaa ñoo ñëw sax ci troisième mandat boobu.
Waaw, xam nga.
Justice, gis nañu jàpp yi nga xam ne wala arrestation yi nga xam ne ñi ngi koy yenn activistes yi wala yenn homme politique yi ñi ngi koy ñaawlu jamono bu nekk. Terewul saa suñu xëyee dafa mel luy gën a yokk tamit. Naka nga gisee justice boobu nga xam ne ñi ngi koy joxañ baaraam jamono bu nekk ci nguuru Macky Sall?
Waaw, xam nga justice bi dafa nekk loo xam ni maandu te dafa am solo lool ci wàllu yoon. Ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne inna laa ya'muru bil adli wal ihsan. Suñu borom moo digle ñu maandu te rafetal. Wa itaa'i sil qurba wa yanha anil fahsaa'i wal munkar. Loolu mooy justice bu maandu, justice bu tëdd njaaxañaay. Loolu tax sax ku ñuy wax Ibn Rushdin dafay wax ni àtte diggante nit ñi ci ak maandu day, mu ni bokk na ci jëfi yiw yi gën a màgg ci yu ñuy sàkkoo ay tuyaaba, ay tuyaaba yu màgg moo ci am. Su fekkente ne ñu ngi koy amale ni mu waree. Waaye tam jeng ci ab atte, topp ci sa bakkan, bokk na ci kabaayir yi gën a rëy. Ndax moom boo koy xool day mel ni nattu la bu garaaw, bu dansé, boo xam ni ku ci xës sóobu dangaa mel ni ku sóobu ci gaalu alkande. Te boo ci xësee sóobu génn ca, dootul yomb. Looloo tax Nasaay yu nettali benn xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni alxudaatu salaasatun, isnaani fi nnaari wa waaxidun fil janna. Rajulun xarafa alxaqa fa qada bihi fa huwa fil janna. Wa rajulun xarafa alxaqa walam yaqdi bihi wa jaara fil hukmi fa huwa fi nnaari. Wa rajulun lam yahrif alxaqa wa hakama linnaasi bil jahli fa huwa fi nnaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni attekat yi day ñett lañu. Ñaar ñi ñi ngi sawara, kenn rekk ci jëm àjjana. Ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaara ñan ñoo jëm sawara ak kan moo jëm àjjana? Mu ne ki nga xam ni dafa jàng ba xàmme dëgg, di àtte dëgg te Yàlla rekk tax, xam ni lu mu àtte danañ ko àttewaat ëllëg. Mu àtte dëgg te Yàlla rekk tax, nga xam ne moom jubluwaay bi Yàlla rek lay def. Kooku mooy ki nga xam ni àjjana la jëm. Ak ki nga xam ne jàng na ba xàmmee dëgg waaye dafa jeng. Benn mu jeng ngir dañ koo jengloo wala dañ koo joxub xaalis, wala ka ko yilif moo ko jengloo. Bu jengee moo ko yilif, ka ko jengloo, ñoom ñëpp sawar la jëm. Ak koo xam ne dafay àtte.
Moo ki nekk ci ginnaawam daal.
Waaw, mooy ki nekk ci ginnaawam. Jengloo ko wala mu jox ko xaalis wala lu mu mën a doon rek. Ba tax mu jeng rek, moo kooku ñoom ñooy ab àtte, sawar lañ jëm. Ak koo xam ne dafay àtte te li muy àtte xamu ci dara, mooy wa hakama linnaasi bil jahli. Kooku itam dafay def lu xaraam, ndax mi ngi wax loo xam ne dara leeru ko ci. Li nga xam ne nag moom la ñu tënku ñun di ci àttewu, ñi nga xam ne ñoo ko tëral, buñ doon tuur ndox duñ siiw. Loolu lépp nag dafay wane ni rek doye diggu jullit ñi, doye di ci sàgg ak càggante jullit ñi. Ndax 95% di sukkandiku ci 5%, loolu moo jaaduwut. Ndax réew mi 95% yëpp ay musulman lañu.
Waaw.
Kon li ñu waroon a àttewu mooy li ñu Yàlla tànnal. Ndax suñu borom mi wax ni: wa man lam yaxkam bi ma anzalallahu fa ulaika humu zalimun. Wa man lam yaxkam bi ma anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yaxkam bi ma anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Ku bàyyi li leen Yàlla tànnal di àttewu ci leneen lu dëppoowut ak leen Yàlla tànnal, ab kàccoor nga, ab saay-saay nga, ab tooñkat nga. Te lii nga xam ne moom lañu tëkku, suñu borom dellu waxaat ni ci suratu Nisa: falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma sajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma xadayta wa yusallimu tasliman. Suñu borom mooy giñ, yow Muhammad, maa ngi lay giñal ni la lu ñu la mën a wax rek jubuñu, waxuñu dëgg. Li fekk ñëwuñu ni la àttewu ci li nga xam ne moom laa wàcce ci yow, ba noppi di julli ci yow, nga xam ne loo leen wax ñu def ko, loo leen tere ñu bàyyi, comme ni docteur mel ci ab malaatam. Xam nga docteur bi buy traité malaatam bi, malade bi du ko wax naan ko wëlbati ma fi ak fa, lu mu ko wax rek la loolu lay def.
Waaw.
Ba noppi nag di julli ci yow, te loo àtte mu neex ci yow, lu ñu la wax rek waxuñu dëgg. Te lii nga xam ni moom la ñu tënk muy article nangam, article nangam, yooyu yëpp nga gis ay tappale yoo xam ni moo indi jafe njuuj njaaj yi, yooyu yëpp loolu mooy li ko indi. Bu fekkonte ñu dañ tënkoon
nañ ci leen neex lañ koy tekkee ñoom.
Waaw, te waaw ne ndax dañ koy taawile nu leen neex lañ koy tekkee. Ndax fi ne nii article toujours rek, article bu waxee lii, beneen article den waxaat leen, article bu waxee lii, nga xam ne da ngay gis da ñaaral ba itam li nga xam ne moom lañ tënku war ci àtte, au lieu kon ñu wormaal ko, mais caxat-caxat bi ñu koy caxat-caxatee, di ko caxat-caxatee, di ko caxat-caxatee, day mujj dootul amat, dootul tekkee ci dara. Ndax yow loo bëgg a dugal dugal, loola arrangé, loo bëgg a génne génne, loola arrangé. Dafay mujj ki nekk ci président bopp réew mi, lu mu bëgg rek mooy am, dootul doon nekk président, mais moom buur lay taxaw, buur lay taxawee.
Waaw.
Te buur nag nekkul loo xamante ni du loo xamante ni lu taxoon, maanaam kenn ku ne bi ngay jot réew mi daal, jotoo ko ci doole, jotoo ko ci force, jëlewoo ko ci sa wajur, da ngaa toog ci askan wi, wax leen lu dal seen xel, wax leen lu leen convaincre ba tax ñu woteel la. Kon loolee war na ci bàyyi xel, moom président Macky Sall war na ci bàyyi xel bu baax, xam ni lii day jeex, lii day jeex. Te Yàlla ba ñamu bokkal bàyyi wala ay bokkam, amul kenn koo xam ne xalaatoon nga ne président Macky Sall dana mas a jiite Sénégal.
Déedéet.
Yàlla def ko, defal ko teraanga ju rëy, mu jox ko mu jiite Sénégal, te liggéey na fi. Li mu fi liggéey bu mu ko yàq. Li mu fi liggéey bu mu fa yàq, na dem demin wu rafet. Ndax askan wii kat war nañ ko ginnaaw de.